Salaamaaleykum, salaamaaleykum waa Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar plus aéroport. Nee naa lu ni fànn kenn du ko jeex. Tolof Njaay nee na ku la sut ku ne ko njool mi. Tey nag man Fat Bintou damaa doxantu fi nga xamante ni mooy Mbuur, di sali ñax ñaxal, di seet si ki nga xamante ni mooy Anna Afia, muy jigéen ju mën góor. Tubaar fakkaal la nag, ma koy sargal si ndax jigéen ju jara sargal la. Nee naa leen fii ba le 31 8 mars la mu tombeek nag jour bi nga xamante ni muy Kazu Rajab bu Sëriñ Fallou Mbàkke bi borom na am mu am, macha Allah. Anna Afia nag muy jigéen ju mën góor. Boo déggee Anna Afia, mi ngi dàkkal tale boppam Sëriñ Afia Mbàkke. Kooku mooy papa yi sëñ Baara, Baara Fàllilu mu Sëriñ Afia. Tubaar fakkaala nag, émission lu fi xew, nee naa leen du ay photo, du ay caaxaan. Tey nag dama ñëw ba fii ci Mbuur, sali ñax ñaxal, seet si ki nga xamante ni, sargal si ki nga xamante ni jigéen ju mën góor la, muy élément Serigne Fallou, muy élément Serigne Afia, élément Serigne Baara, muy Anna Afia Mbàkke. Tubaar fakàlla, macha Allah. Anna Mbaye, jigéen ju mën góor, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fabintou.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi sant sëñ Fall bu wér.
Waa tey nag dafa tombeek anniversaire u Anna Afia, tombeek bisu ki nga xamante ne mooy Serigne Fallou. Ku dégg Anna Mbaye, sa xel day dem ci Serigne Fallou. Ku dégg Anna Mbaye, sa xel day dem ci Serigne Afia. Anna, na nga def?
Am maa ngi fi rek, Fa.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi sant sëñ Fall bu wér.
Noo dundee waa Thiès Info ñëw sargal la, mu tombeek tamit 8 mars? Anna dafa am ñetti date: dafa am datu 8 mars, am datu anniversaire am, am date bi nga xamante ni datu Serigne Fallou la. Anna nag, waa Thiès Info, émission lu fi xew, man nee naa leen lu ni fànn kenn du ko jeex, te damay sargal ay doomi aadama. Ma ñëw di sargal ki nga xamante ni mooy Anna Afia, borom Suède, borom Sénégal, jigéen ju mën góor. Boo demee Touba, lam fay def, sëriñ bi xam na ko. Anna nag, nuyu naa la.
Waaw Fa, maa ngi lay fay.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi sant sëñ Fall bu wér.
Waa léegi nag damaa bëgg nga wax kan mooy Anna Afia.
Waaw, man maay Anna Afia Falilou. Waaw, la tax nag Afia ji mooy dañ maa yóbbu woon, dama ma sama maam, ba ma neexee ma ne Cheikh Ibrahima sama maam. Sëñ Afia, sëñ Fallou ko jur. Muy borom photo bee. Yàlla dogal Njaaña Sekk. Ñu dëkkoon, muy dëkkandoo ca.
Mooy yaayu sëñ Baara.
Waaw, yaay sëñ Baara bu sëñ Afia Mbàkke.
Bu sëñ Afia Mbàkke.
Mi nga bu sëñ Fallou.
Bu sëñ Fallou.
Waaw, ma nekk sama mag juy wax Mariama. Mariama Demba Socé, maa ngi koy nuyu au passage. Mu yar ma yar bu rafet ca Pikine. Yàlla dogal na mu war a dem voyage, ventilateur bi mu dàkku dina baax. Mu war a dem voyager. Daal di ànd, duma ko bàyyi sama kër, wóorul. Daal di may jël dénk ma Njaaña. Am fa un an. Yàlla dëggal nag ci biir dénkaane boobu. Ci la ma Njaaña yóbboo, ma jébbalu ci sëñ Afia, ni ma kaay dem nga jébbalu sëñ Afia. Ma kuy sëñ Afia? Mu ne ma doomi Sëriñ Fàllu. Ma yor 200 francs ndax moom laa amoon ci jamono yooyu. Waaw, boobu yàgg na.
Te loolu Anna, mën a wax ban année la? Mat na 10 at wala ëpp na ko?
Est-ce que du 82, 81, 82, côté yooyu la woon, yàgg na. Yàlla dogal ma sama yaay dama jaay, commerçante la woon. Ma jël benn pot tomate sàcc ko sama yaay, boole ko ak 200 francs yi. Mu yóbbu ma Njaaña, ma jébbul sëñ Afia. Ma ne ko maa ngi jébbalu. Boobu ba léegi nag mu neex.
Macha Allah.
Waaw, nit lu mu nekk, bu ci yokkoo xam na, bu ci wàññi ko xam na. Ba ma demee nag ba tàng ba yëf yi tar, laa dem ca Suède, ca mairie ba. Ni leen dama juum ci samay papier. Man tudd ma Anna Mbay rek. Ñu ne ma noo tudd? May leen Anna Afia Fàllilu. Ñu ne ma da ngay dugalaat say dossier, ñu changé ko. Man leen pare naa. Ñu dugalaat samay dossier, sama passeport bi may voyagé ak permis bi may dawale, Anna Afia Fàllilu moo ci ne.
Macha Allah.
Boo demee Suède di wër Anna Mbay, doo ko gis. Loolu laa ma yóbbu ci sëñ Fàllu. Noonu la demee. Ba pare sëñ Afia mooma, sëñ Fàllu feeñu ko trois fois. Ni ko ana soxna Anna? Mu ni ko mi ngi fi. Mu ni ko ci sama njaboot la bokk, nag ma ko téyel. Bu mujj bi mi ngi nekkoon Ndar ñaari rakkal. Maam Diana Fay mën na ko seere. Xam naa ñàkkul ni dafa am lu ko téye ndax waroon naa ñëw. Boobu mooy troisième gént bi. Ma tamit ma toogaat, sëñ Fallou ni man bu nit ñi ñaan juróom-ñaar, bul ñaan juróom-ñaar, yow nangami cër nga am ci man, ndax sama njaboot nga bokk.
Fi may raxas sama oto Touba, duma fay, dañu defe ni maay caatu sëñ Fallou. Su ma ñëwee dañ may jox àddiya, ma raxas sama oto gratuit. Kooku sama waa ji moo ma ko defal, sëñ Fallou. Faa na ma ñëpp bàyyi, bu ma ñëpp bàyyi ma ànd ak sëñ sama waa ji.
Sëriñ Fall dafa defar Anna Mbaye ba Anna Mbaye léegi day defaree, ndax ku ne xam ne Sëriñ Fallu musuñu koo gis, waaye dafa mel ni gis nañ ko. Man miy wax ak yow, taalibi Sëriñ Babacar laa, mais Sëriñ Fallu feeñu na ma, macha Allah, barki Seydina Mohamed. Ma amoon nag métit yu baree bari yu ma daan jànkonteel, Sëriñ Fallou teggil ma ko, te man élément Sëriñ Babacar laa. Moo tax Sëriñ Fallou loo ci wax rek doyul. Kon Anna, yeggaleel nga ne ci Sëñ Fallou ci Suède.
Waaw, ma daal di changé li samay papier. Yàlla dogal sama passeport ak permis may dawale Anna Afia Fallou moo ci nekk. Boo ñëwoon Suède di laajte Anna Mbaye doo ma gis, ndax Afia ji moo dem. Kooku mooy sëñ Afia, mi ngi mooy sama wàcc. Mbàkke defal na ma lu ne.
Xam naa ci dara.
Te it ku ma xool ni ma toog xam ne am naa ngërëmam.
Xam naa.
Te it ñaanal na ma.
Xam naa ci dara.
Waaw, ñi may àndal mën nañ koo seere ak ñi ma Yàlla booleel. Man dama judd ci Cheikh Ibra, dama judd ci yoon wi. Ñun xamuñu ku du Cheikh Ibra. Benn jour mën naa posé sama papa question ni ko: "Waa papa, xanaa mooy mbokk?" Mu lu tax? Man ko: "Waa kër gi yow ñëpp waa kër Cheikh Ibra la. Sunu kër Thiès, maam Cheikh Ibra Fall ñetti yoon, sëñ Assane Fall naaru kaw Sara Fall, sëñ Modou Aminta Fall, sunu kër noonu la demee." Ba mu egg mu ne ma: "Ah kay." Waaye dama sama papa ne ma man Cheikh Ibrahima moom moo tax lu ma jur jox ko. Waaye sëñ Fall ne ma: "Déedéet, yow sama njaboot nga bokk, seppi ma indi. Yow mi ma xam, xam nga ne man waa Thiès laa dëkk."
Tubaar fakkaal la foofu dama lay dog, ndax bu gàmmu Tiwaawoon gi commencé day bernde këram, burdu lay commencé di bernde di bernde ba jouru gàmm mu woote, rey ay nagam, rey ay giléemam. Loolu man dama ko fekkee, booleeg di joxe ay lekk, ay naan, ay fruits ak dooleem. Loolu man dama ko fekkee, waxuma ñeneen ñi de, mais man maa fekke. Xam nga tubaab dafa bëgg maa fekke, police maa fekke, mais entreprise fekk naa ko këram. Anniversaire am sax bu ma ko koy souhaité, wallahi barki Seydina Muhammad, gâteau bi muy dagg ca Suède lam fay togg, danaan ma faa duma ko lekk te lekkoo ci. Dama yeewu rek gis sama téléphone ñu bind ci montant xaalis bi, Anna Afia moo la ko yónnee. Sëriñ Fallou nag dina la fekk fii, dina la fekk Sweden, foo mënti nekk dala fay fekk, ndax sa xol a rafet. Olof Njaay nee na lëngoo neex na, boo ko bàyyi mu dem ak mbaggam. Ana yeggaleel.
Waaw, Yàlla dogal bi loolu amee, ma nekk Suède nag di jàmbaar, nu ngoo liggéey lool. Liggéey sama kër gu rafet ca Thiès. Lool sax. Di ko ñafe nag. Yàlla dogal bi ma ko defee rek, kër gi pare rek, xat-xat yi ñëw. Waaw, mu jaxasoo lool sama côté. Ma feebar lool. Sëñ Fallou feeñu ma ni ma: "Soxna Ana?" Ma ne ko: "Naam." Ni ma: "Jaayal kër gi." Ma ne ko: "Mbàkke, kër gi dama ko mën a jaay parce que kër gi dama ko liggéey, maa ko ñaq, maa ko moom." Mu ne ma: "Jaay ko, boo ko jaayee du baax. Yow Mbuur ngay dëkk, kër ga ngay dëkk Mbuur day am ndox te du sori ndox, te it ubbi dugg la."
Macha Allah, xam nga Sëriñ Fallou Mbàkke bu ñu lay wax ay kéemtaan yi mu def, man bu ma la waxee fi mu jaar ak man, kaneen ak kaneen fu mu jaar ak moom. Anna Afia nee na sëñ bi moo ko yee ni ko: "Anna," mu ne ko: "Ah," mu ne ko: "Sa kër gi ci Thiès danga koy jaay, Mbuur ngay dëkk, te dina am ndox, te di nga ubbi dugg, te di nga jàkkaarloo ndox." Macha Allah, ñu ñëw ci foofu.
Waaw, ma yeewu, bi ma yeewoo sama yaram diis, sama xol naqari, muy lu yéeme, ndax damaa xam ne sëñ Fallou doo xantu, te it seytaan du ko làqoo. Waaye taxul ma jaay de. Ma demaat dabalaat yeneen 2 mois, mu feeñuwaat ma, ma soxnaana jaayal kër gi, jaay ko. Ma jooy ci gént gi, ma jooy xat. Ba ma jooyee laa xam ne rek après bànneex mooy ñëw. Sa laa ko jaayee. Mu métti trop sama côté, ndax jaay gi lu ne wax nañ ko te xamuñu dafa am lu ñu lëndëm ci biir. Lu ne dégg naa ko, mais ba tey garaaw ma jaay.
Maanaam sëb la la ko bënn nga ca biir.
Ngoog jaajëf, lu ne dégg naa ko ci, mais ba tey garaawul. Ñuy dem di dem di dem ba 2017 bu ma juumulee, ma daal di luye woon fii résidence ma ak sama borom kër fii ci Mbour. Léegi mu nekk Kazu Rajab. Ah, ci luyaas laa jógee, oto bi ma yor dama ko luyee 4x4 bi. Ma dem Touba Kazu Rajab liggéeyal ko lool, ndax man lu ma am sëñ Fallou moom.
Ba ma ko liggéeyalee, ma dem xëbram toog ni ko: "Mbàkke, yow danga maa jaayloo sama kër, ni danga may jox kër, gisuma dara. Kazu Rajab bi déwén du ma ñëw, ndax man gisuma kër, gisuma dara."
Te yow ni nga ko waxee.
Nii man na lay waxee sëñ Fallou, Ami Sow sama xarit mën na ko seere. Ma dama toog naa ko: "May ma li, may ma laa." Non, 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 dama koy imposé, da koy def. Barke Sëriñ Fallou.
Dëgg la.
Waaw, ni ko bu ma gisul kër du ma màggal si déwén, ndax yaa ma jaayloo sama kër, feeñ ma ci baatin, ma jaay sama kër, tey dama luye ñëw Kazu Rajab liggéeyal la. Bu ma gisul kër, gisuma oto, du ma ñëw déwén. Man maa wax loolu sëñ Fallou. Bi loolu amee, ah, ñu daal di jógee Kazu Rajab ñëw. Bi ñu ñëwee fii Mbuur, ma joteeg sama jëkkër, jote mu mitti. Bi ma jotee moom sama ex jëkkër sax, ma xaaral may wax ex pour nit ñi comprendre. Mooy Abbas Sey ka ma daan sëyal, xam nga ko, sa càmmeñ. Waaw.
De passage di nuyu Sey Alsaan borom jaam yi, ndax moo tax man ma xam Anna Afia, muy sama góor, di sama frère, di sama lépp, di sama lépp. Di nuyu nag Abbas Sey borom Paris. De passage maa ngi lay nuyu, Anna Afia mi ngi lay nuyu, ndax macha Allah, macha Allah, sëñ Afia moo leen boole, sëñ Baara moo leen boole. Aca ñu yeggale.
Waaw, ma jotee ak moom. Bi ma jotee ak moom, may dox di dem rek, benn xale bu fa newoon ci moom bu tudd Xaadim ñëw. Bi mu ñëwee moom Xaadim, ma ànd ak moom di doxantu ba ci boutique bi ne fii Abdourahmane. Ma toog ci boutique bi de ba jënd boisson, toog di naan. Sëñ Xaadim ma jënd ko, ñu toog. Beneen Xaadim boo xam ni chauffeur Abbas la, fekk ma ma toog ci boutique bi laa wax de. Jàpp sama loxo ni ma jóg. Ma ne ko: "Eh, waxi diw bëgguma ko dégg." Mu ne ma jógal. Ma ne ko déedéet, bàyyi sama loxo. Mu ne waxuma la wax kooku ay waxam, jógal. Ma jóg, mu téye sama loxo ni moom Xaadim xëcc ko, ñu jéggi tali bi ñëw. Mu sone ni ma kër gi day jaay, jënd ko. Ma ne ko yow ku ma yeb nga, man Kazu Rajab laa jóge, man la ma yoroon yëpp jox naa ko sëñ Fall, desuma lu dul 800 000, war a ñibbi ak bagage yi may yóbbaale. Fu ma koy jënde? Mu ne ma di nga ko jënd de. Moom Xaadim moom xale bi Xaadim chauffeur.
Kon de passage da ngay nuyu Xaadim.
Waaw.
Ndax nag Waaw, nuyu Xaadim.
Xaadim bu baax. Waaw, maa ngi nuyu sëñ Xaadim. Kooku Bamba lañ koy woowee fii ci garage bi. Muy ku baax. Ginnaaw Yàlla, yonte bi, sëñ Fall, lépp moom la. Mu sone ki fi luyee, ñu ko wax Clémence, am jabari tubaab, jabari nasaraan. Mu ubbi. Bi mu ubbee, mu ne ko kër gi lañ doon xool. Mu ne ko non, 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 sama jëkkër waxaale na ko, dafa jubagul ak moom rek, mais da koy jënd. Xaadim ni ko may ma ma xool, xam nga ma gis sama bopp. Ni ko ma sax damaa jëndut. Mu ne ko ñaata? Mu ne ma 50 millions. Ma ne ko waa, man maa am 800 000, fu may jëlee 50 millions?
Boobu sëñ Fall Ñëw.
Waaw. Xoolal, waax waa dem sama yoon. Xaadim daal di hésité dugg di ñaan ko ba mu may ko moom Clémence. Xaadim filmé kër gi, photo, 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 génnaat fekkaat ma ci buti bitik ba ma toog. Mu ni ma nan di ñu ñibbi. Le 9 mai ma ñibbi Suède. Ba ma ñibbee Suède, may dem di dem ba le 11 juillet, ñu woo ma commune ba ni ma danga fay liggéey nangami at, te lépp dañ bi ñu xoolee dañuy def loterie, bi ñu xoolee yaa ko gagné sans faute.
Macha Allah.
Am nga rappelu nangam.
Rappel boobu doon ci ñaw.
Rappel bi, rappelu 70 millions. Ñemal naa la ci.
Macha Allah.
Waaw.
Waaw.
Ma ne rappel ñun ma waaw. Def nañ ko sa compte, waaye xam naa ay 72 heures di nga ko gis.
Booba Sëriñ Fallou la rappel de.
Sëñ Fallou ma rappel. Sama waa ji, dama lay wax fi ma jaar ak moom ak ni ma taralee.
Waaw.
Ma daal di toogaat, ma coupé téléphone bi noonu, ma oote waat ni ko soxna si na nga def? Mu ne ma naam. Ma ne ko dëgg jum.
Noo ko làkk ci Sweden?
Hejsan, jag vill gärna prata med dig igen.
Waaw.
Mu ne ma yoo. Ma ne ko vad händer? Ma ne ko har du ringt fel? Mu ne ma nej. Ma ne ko jo, du hade ringt fel. Det här stämmer inte. Vad ska jag göra med 70 miljoner? Det stämmer inte. Mu ne ma jo, det är dina pengar. Loolu ma wax. Mu ne ma yaay borom.
Waaw, loolu mu ci olof mun la yaay borom.
Waaw, mu ne ma xaalis bi yaay borom, juumuñu. Rek ma woo sëñ Xaadim ci saasa ni ko fàtte nga kër ga may àndoon te ñu xooloon ko? Mu ne ma waaw. Ma ne ko est-ce que mën nga maa lijjantil numéro borom, ma xam ndax jar na? Mu ne ma waaw, bàyyi ba suba. Mu ne ma xalaatuma ko, subay lan, maa ngi ni dem. Xaadim daal di ñëw, ndeke jarut, ndekete berom la mu oto daa bëggoon a ki fi luyee da ko bëggoon a jox xaalis teg ci oto. Paa bi bañ di jël oto bi. Ma ko jotee ma numéro paa bi, ma xëy mu jox ma ko, ma xëy ma yeewu suba woo paa bi. Paa bi na nga def? Ñu nuyoo. Ma ne ko kër gi laa soxla. Mu ne ma naam. Ma ne ko dama ko bëgg jënd. Mu ne ma waaw, ñaata? Mu ne ma 50 millions. Ma ko papa doo ko añ? Mu ma déedéet. Ma ne ko jënd naa ko. Mu ne ma nga ni? Ma ne ko jënd naa ko, waaye du ma dugg Sénégal lu dul màggalu Tuubaa, ndax ci laa am congé.
Waaye am naa sama xarit boo xam ne day jàngale, intellectuel la. Te jub na loolu, bëgg waa góor. Di maam Diana Faye.
Maam Diana Thiès.
Thiès, maa ngi koy nuyu bu baax, borom jaxaw.
Waaw, ndax macha Allah, macha Allah, moom nga joxoon xaalis bi mu tabaxal la, defaral mu jënd, waaw, mu defaral la ba mu baax. Nii ngeen ko jënde, changé wuñ ci dara, waaye mu ñëw defaraatal la daal ba mu gën a baax.
Non, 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 dafa ñëw jënd ko ànd ak paa ba miite ko ci sama tur, ma su ko ñëw Sénégal. Loolu la maam Diana liggéey. Maam Diana ni ma loolu duma ko sax waaj. Damay xëy wuti ku ma remplacer. Maa ngi jëm Mbuur. Ma woo paa bi ni ko maa ngi jox ma sa compte, numéro compte. Paa bi ne ma agricole laa am, banque agricole laa am numéro compte. Man ko jox ma ko, mu jox ma ko, ma viral ko xaalis bi. Maam Diana ak paa bi, muy paa bu baax, paa bu Doudou Mbengue, maa ngi koy nuyu. Xëy na mu seetaan ko la njabootam seetaan ko, di ko ñaanal wér ak gudd fan. Jàppale ma ak maam Diana ba miite ko ci sama tur te ñëwaguma. Bagage yi fi laa ko fekk. Xaadim it moom tamit ni moom tamit du bàyyi di ma di dugg ci boutique di ma vidéo naa ma lii baax na, man ko jëndal, lii baax na, man ko jëndal. Fauteuil yi ku ñuy wax Modou Bey Afia, taalibe sëñ Afia la, ubbi atelier ca Médina. Ni naa ko defal sponsor. Ma ne ko jaay ma yi, mu jaay ma ko. Xaadim ma meublé kër gi ba bu may wàcc lépp fekk naa mu pare.
Bi ngay ñëw yaa doxal sa bopp ba ci kër gi.
Bi ma ndeysaan bi ma gaaree ci buntu kër bi, Xaadim taxi la yor. Bi Xaadim gaaree taxi bi ma wàcc.
Dangaa jooy.
Damaa jooy. Ma ne ko moom ma ko man ma walaa yaa ko, man ko déedéet. Man ci luyaas laa jógee dem Suède. Mu ne ma yaay borom. Ma ubbi xool xoolaat néeg, ubbi fu ne, daal di jooy. Maa jooy xaaj, tëdd naa tëdd nelaw ma, parce que dama doon xalaat est-ce que maa ko moom, kii moom ma ko jëndal.
Dëgg la.
Sëñ Fallou moo ma ko jox.
Borom na am mu am.
Borom na am mu am. Bëgg ma lool, ni ma sama njaboot nga bokk. Mbàkke lu ma ko wax mu def, lu ma ci ñaan ma am. Moo tax ku may wax ak sëñ Fallou rek war ngaa tiitaat sa bopp. Te la ca yéeme mooy faa sëñ Fallou du nit. Waaw, la ca yéeme mooy bi ma bàyyiloo Thiès, man waa Thiès laa, xam nga ma fa laa juddoo, fa laa yor, xamulul Thiès. Mbuur dama fi xam bariwul, sama bàjjen fi la dëkk ñu ma tudde de, mais daanaka li ma fi xam bariwut. Ma ni sëñ Fallou dafa ma jëlee Thiès indi ma Mbuur, ma toog man ki si wet, ok naa toog xaar fi sëñ Fallou. Waaye Fa Bintu réccu ma ko de, sax nga defal na ma fi lu ne.
Macha Allah.
Umpul ñi ma dëkkal fi, am naa fi lu ne. Te 2 ans la ma tawul ma fi dëkk ak léegi. 2 ans. Maa ngi sant Sëriñ Fallou bu wér. Sant samay waajur ba pare. Dama njëkk sant Yàlla, sant yonent bi, sant Sëriñ Touba Cheikh Ibra, sant samay waajur, sant sëñ Fallou. Sëñ Fallou mënuma ko fay. Moo tax bisam lu ma si deful dama ko amul. Fallou fi nga sax mu ni bu Kazu Rajab amul woon, bu Kazu Rajab ñëwee su ma amul lu ma ko ci def sax mooy jaral na ma sàcc. Mais Yàlla dafa dogal ni sëñ Fallou damay jox toujours lu ma ci def. Moo tax lu ma ci deful rek dama ko amul. Sëñ Fallou nag moom ma ci wax du jeex.
Léegi nag comme que macha Allah sëñ Fall daf ko defar ba muy defaree ko ñu kontaan lool, muy benn point. Ñaareel bi nag ñu ñëw ci 8 mars bi.
Waaw, muy bisu
Comme waaw, muy bisu jigéen ñi nag. Xam nga man sama leget gi anamu, maanaam sama leget gaa ngi nii. Bu daaw jéeg dama ko duppe woon ki nga xamante ni moo nekkoon soxna Badaloo te génn àdduna ca Màkka. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Ren nag ma dellu si waat ak nii, ndax xam nga lu tax nii damay ñëw seet si ki nga xamante ni waayu Sëriñ Fall la. Te tey dama jënd sama laafa def sama lu xam nga ko, indi sama leget. Leget gi nag ku ne xam na ni boo paree daa am noo ciy def ak man à part, ndax legetug Sëriñ Fall laa ko tudde, mu aana afia ànd ak 8 mars bi noo ko dundee.
Waaw, muy bisu sargalu jigéen.
Waaw, ma ñëw tey di la sargal ak Thiès Info. Léegi nag lii bu paree, ku ko bëgg a jàpp, ku ko bëgg a seetaan, da ngay def www.thiesinfo, émission lu fi xew ak Fat Bintou. Émission bi ay ndaanaan laa koy defal. Seeti naa ki nga xamante ne mooy Mbaye Diouf bu chemin de fer, de passage sam papa di ko nuyu, Imam As Baro Njegéen, Assane Ndiaye, fekk naa ko fii ci Mbour. Te bu ma paree dinaa dem ci Bombardier, bàyyiwuma kenn, ba ci Wally Seck sax attaqué woon naa ko. Tubaar fakkaala, macha Allah. Sama li may def nii, sama ñëpp laa ci woo, ubbil naa ñëpp porte yi. Ay ca ci 8 mars bi.
Waaw, day bisu sargal jigéen, waaye pour man faa loolu wurtu mën a ne, parce que pour man saa yu ñu yeewoo rek jigéen moo ko moom. Waaw, 8 mars doyul. Waaw, pour man daal entre le premier ba le 30 mars jigéen moo ko moom. Xam nga lu tax ma wax loolu? Faa fii ku fi baax jigéen ñi sa yaay.
Dëgg la.
Même ñu jullit yi, yonente bi salaahu salaam bi ñu yaakaar sax jigéenu yaayam. Faa jigéen dafa war a fonk boppam. Jigéen dafa war a yëkkati boppam.
Xam mooy kan.
Xam mooy kan. Jigéen dafa war a am li ñuy wax folie grandeur sax dafa war a am. Waaw, jigéen dafa war a yëkkati boppam ba ca kaw. Góor baax na, jigéen baax na. Jigéen war na ñafe ba nga xamante ni nii même bu borom këram ñëwoon yorul jeexit mu dem ak boppam. Man loolu laa gëm, te xam nga ma man loolu laa gëm.
Waaw, loolu moom dëgg.
Waaw, man lu ma góor defee it da koy fekk ci man, ndax man dóor waar laa xam. Man damay dóor waar, dama yàgg dóor waar. Ba may jàng école sax dama daan liggéey Pâques ak vacances pour am samay, ndax dama bëgg sañse, su fay ma jënd ko samay sañse.
Waaw, wane na ko tey nag, wane na ko ndax daf ko mus a bëgg.
Waaw, dama ko bëgg.
Waaw.
May xale ba nëgë nii.
Moom lu rafet sax bu gisee nga statut ko dalay woo waa Fall lii ku koy jaay boole maak moom barke Mouhamed. Waaw, loolu moom ci ko.
Moo tax contre naa jigéen ñi toog rek, toog naa damay xaar sama borom kër mu jox ma. Non, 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 d'accord ma. Lu góor am rek jigéen war na ko am, te ku fi baax rek jigéen ñi sa yaay. Kon jigéen ñee yoon monde entier bi. Damay dégg mag ñi naan ay diw, ñu ne ah yaay ma ko liggéey ci kër baayam.
Ndey ma baax.
Waaw, kon jigéen dafa war a am nu muy doxee. Jigéen war na réyal boppam. Jigéen war na yëkkati boppam. Jigéen war na fonk boppam. Jigéen war na teg place am boppam ba xam ni ku ko fekk doo ko yab. Jigéen dafa am solo ci société bi. Kon nag vive les femmes. Noonu nag laa ko mën a waxee. Kon man d'accord ma 8 mars bi.
D'accord 8 mars.
Déedéet, man dama d'accord le premier ba le 30 chaque mois jigéen a ko moom. Man loolu laa d'accord.
Waa, nee na chaque mois jigéen moo ko moom. Léegi nag damay xool ki nga xamante ni moo gën a proche ci Anna Afia, moom it mu ñëw wax ci Anna Afia, ndax ñëw nañu Mbuur fii, fekk nañ fi ay mbokkam, xëy na wàcce kaamil, ñaari kaamil. Benn kaamil bi mooy pour Serigne Fallou, beneen kaamil bi mooy bi nga xamante ni mooy ñi génn àdduna, ñi mu xam ak ñi mu xamul, ak ay waajuram ak waajur ak ku mënti doon. Tubaar fakàlla macha Allah, mi ngi togg ay añ te bu paree dina génn ci rue bi distribuer ko, ndax Serigne Falloo ko jar, Serigne Falloo ko won li tax moom muy wone. Tubaar fakàlla macha Allah. Léegi sa ban mbokk nga bëgg ma jox ko ki nga xamante ni ah mi ngi ñëw.
Waaw, mooy sunu xalifa, ndax ñu bokk benn baay, waaye mooy taaw.
Waaw.
Mooy taaw ci côté yëpp.
Mooy taaw ci côté yëpp.
Waaw, ndax boo gisul ndey gisoo baay.
Dëgg la.
Ca mag rek mooy taaw.
Waaw, Assane Ndiaye da koy wax naan mag lu mu tuuti tuuti kilifa la. Waaw, mën ngaa mag sa yaay waaye mënoo, mën ngaa mag sa baay waaye mënoo mag sa yaay.
Waaw, su loolu weesoo na ma sàcc tuuti wax ni damay gërëm Serigne Touba, di sant Serigne Touba. Ndax xam nga lu tax? Serigne Touba moo jur Sëñ Fallou.
Dëgg la.
Ko Serigne Touba mënuma ko fay. Kon jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëfati Serigne Touba.
Waaw, foofu nag dama lay wax sa digganteeg sëñ Fallou Afia. Waaw, ndax du ma dugg ci sëriñ Fallou, dugg ci sëñ Afia te du ma wax sa digganteeg, aleykum salaam, sa digganteeg sëñ Fallou Afia.
Baara Afia ngay wax.
Baara Afia.
Baara Afia, waaw, Baara Afia la tax mu yéeme mooy dama ko jur ñaari yoon.
Waaw.
Xam nga sëñ Afia musuma présenté ne kii sama taalibe la, musta am.
Waaw.
Sama rakk la lay wax.
Waaw.
Xam nga kon ba tey bàjjan laa ci Baara Afia.
Waaw.
Ñu wàññi ko waat Njaaña Sekk jur ko. Njaaña Sekk moomee moom la ma Mariama dénkoon.
Ca Ndakaaru.
Ca Ndakaaru Pikine. Ca Ndakaaru yu njëkk ya.
Waaw.
Moom ma yóbbut sëñ Afia. Koo koy giteeg ma moori. Ma moori ma nes ndaam. Lu ma am jox ma. Lu mu xam wax ma. Bu sama bët xonqee bëtam xonq.
Mu jooy.
Bu sama bët weexee bëtam weex. Kooku mooy Njaaña Sekk, moo jur sëñi Baaram Afia, moo jur Fàllu Buso ma ca Allemagne. Maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko wér ak xéewal ju dund ba di ko teer yoonu Màkka. Kooku ma yóbbu ci sëñ Afia. Kon coow li coow li Njaaña la, coow li coow li mooma. Waaw, mënuma koo fay. Waaw, kon nag maa ngi koy ñaanal rek mu yàgg fi te wér. Waaw, ba ñuy dund di ko teer yoonu Màkka ci barke sëñ Fall.
Amin, amin. Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax.
Du bi mooy suñu fukkeelu gisee xanaa, ndax macha Allah aana bu mu gàmmu jotee dafay rey ay nagam, rey gileemam, feete Cees kër Cheikh, ku ne xam na ko. Xëy na Sëriñ Fallou ko dàkkal mu dëkk, da koo xàllal mu dëkk, waaye Yàlla dafa def ni am na kër ndey, am na kër baay, waaye kër gi ko Sëriñ Fallou offrir, macha Allah, muy ñëw di fi defee Kazu Rajab. Ñu ñëw fekk fi ki nga xamante ni mooy kilifaam, di papaam, Di yaayam, ndax mag lu mu tuuti tuuti kilifa la, waaw.
Maa ngi lay tontu si lu rafet. Aana, boo ma ci laajee dinaa sawar, ndax dafa juddu ñëw kër baayam ak kër yaayam, ndax ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Aana lekkul waccunu, naanul waccunu, gàddu na drapeau bi di wëndeelu. Yaa ngi dégg, macha Allah, yaa ngi dégg si ëttu baayam. Waaw, cat du ko dugg, ndaxte liy jox nit cat du ko def. Lekk wacc say mbokk, say mbokk jaaxle fajoo ko, loolu la di def ca lu mu defal jàmbur si ñun la ko jëkk a def. Kon nag man maa ngi koy ñaanal, ñun famille Mbayeen gépp ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér. Seetaanul kenn, day ñëw Mbayeen teg ay mbanaam ñuy togg ko yàq, ku soxla mu jox la. Bu ñu ñëwee toog nii cérémonie, kuy dem bu la ngëbalee di nga am 10 fan di dépense sa kër. Soxla boo xamee ne bu la xoolee rek xam ne li la metti, mu jox la ko. Ay téeméeri kër dina ko am ci Mbuur, ndax Yàlla ci boppam mooy maye, te ñu baax ñi rek la ko fay defal. Nee naa ko doo daanu, parce que di nga joxe lekk te sa famille nga ko jëkke. Fekkoon da koy def sàmba àllaar, woykat bi dëkk Cees woy na ko. Waaw, waaye moom du sàmba àllaar de. Moom dafa bëgg ay mbokkam, bëgg fameem, ñi nu bokkal, ñi nu suñu baay yi bokkal ndey, ñu dend ak ñoom, ñoom la gën a bëgg. Ku suñu waajur yi xamoon Aana sagal na la. Kon nag Mbay dem ba mu sama capaa, yal na la Yàlla sagal. Yàlla bu kenn séddale kenn sa ginnaaw. Yàlla na nga toog ba sa doom yi nga am, yàlla na nu tekki ni sooroor ba ca màkk si darajey sëñ Fallou. Aana, wax sa mbaaxug waay yàqu si sa mbaax dara, dangaa baax gore.
Muy sama rak mbokk ak ndey ak baay, mu baax, bëgg ñu, fonk ñu, diñ taral. Jooyu ma dara, jooyu ma xarum tabaski, jooyu ma ceeb, jooyu ma diwlin, jooyu ma saabu, jooyu ma lal. Ba ci arma la ko fa sama kaa wàcceel, wàcce ko si ay jàmbur, wàcce ko ñëpp. Bàkk Sëñ Fallu Mbàkke mooy xëy yow kër gi ma ne salaamaaleykum, ñëppay booloo nekk benn. Lu mel ci ëtt ba la koy teg, doomi baay ak doomi ndey ak jàmbur, ki xàmmeewu leen, ndax moom mu lépp mooma. Day dikk laal parce que ngi ne ni ñëpp nekk te lépp moom la. Ma koy ñaanal ci barke Sëñ Fallu Mbàkke, fu mu bëgg a yegg Yàlla ko suñu borom yeggale ci barke Sëñ Fallu.
Ma nekk ak Aana Mbuur fii, dañ fay daje, mais ñoo bokk kër Thiès. Ndax Aana sëy na booy yaayam, dolaaray baayam. Ñu nàmp nag ci kër Cheikh Ibra Fall, muy sëñ Cheikh Fall Baye góor, yàlla na Yàlla yokk leeram. Sëñ Cheikh Fall Baye góor daan ñu woo ñuy bëri ci kanamam, mu ñuy may ay juróomi dërëm. Bu gàmm jotee ñooy yóbbu, bu sëñ Cheikh Fall Baye góor wàccee ñooy yóbbu añ ak di yóbbu reer, ñuy togg kër gu nekk togg ñu yóbbu. Buñ demee bëre ba doyal àndaat ndab ya ñibbi. Kon yàgg na, man xameewuma Aana Mbuur. Aana magam tuddee sama papa, sama papa tuddee magam, muy Alsaan Diop, ñu naan ko jëngu ma ngay Diop bi Assane Ndiaye di woy ku may lebal paas ma seeti Alsaan Diop. Borom fanweeri poto lamp yeeg ñaar, Alsaan Diop moo ma jur. Man maa Mbinta Siise mooy sama yaay, deful Thiès zéro photo, zéro photo. Kii nag yaa sëy na bu mbuubay yaayam, mu judd nag fekk yaayam di liggéey, di jaay ci buntu kër ga di liggéey, mu xam liggéey, màgg ci liggéey. Sunu mu yaay ja ay dambay, sunu yaay, sunu tante, sunu bàjjan ci man, yàlla na Yàlla yokk leeram fa mu nekk, Yàlla suturaal ko fa mu nekk, sagal ko ci kii ci fa mu nekk. Kon Aana tey kenn du ko yem. Aana mu ñëw Mbuur gii xam fi ma nekk, mu woo ma ba ma ñëw këram, mu ne ma loo dugg ma dugg ca, loo bokk ma bokk ca. Tey avec yi ñuy def ak GIE yi ñuy def ak natt yi ñuy def yépp, Aana ne ma foo taxaw ma taxaw fa. Aana Mbay, daara yi ci koñ bi xam nañ ko, jeeg ji ci koñ bi xam nañ ko.
Dama lay dog ndax bi ñu ñëw taalibe yi ñoo ñu accueillir.
Voilà, mi ngi noonu. Xale yu góor yi, Aana ñépp la amal jàmm. Kon sëñ Fallou mi nekk ci xolam, bëggal mu bëgg ko. Kon bul tiit, bul ragal, sëñ Falloo ànd ak yow, sëñ Falloo lay gunge. Te képp ku la nar a jaaxal, barke Soxna Jaara, sëñ Falloo koy wàññiwaat. Bul tiit, bul ragal.
Aana afe ñu dem ci waañ bi, waaw, ñu xool bernde yi ndax macha Allah jàll. Waaw, baar fakal la. Salaamaaleykum waa waañ wi. Yéen a ngi ci jàmm? Waa ana ñi déggal yi wuy leen. Riita Mbale jaa ngi, Riita Mbale, ayo Riita Mbale.
Ñu ngi nii reer bi ñu ko préparé.
Ñu ngi préparé reer bi.
Man nag dama bëgg ceebu jën bu xonq.
Da nga bëgg ceebu jën bu xonq.
Ci añ bi. Waaw, suñu sëdd yu baax rek.
Waaw.
Waaw, ma dem sama poulailler.
Waaw.
Xool xar ma ci gën a mag.
Waaw.
Ba ca gën a mag.
Waaw.
Benn melo ba ma jox ko sëñ Fallou addiya.
Dëgg la.
Waaw, rey nañ ko ba defar.
Waaw.
Kenn du ko dagg, dañ koy mis wi.
Dañ koy mis wi.
Parce que da ngay xaar reer.
Ki ko jur ak ki ma jur bokk ndey ak baay.
Waaw.
Yàlla def ñoom ñaar ñi ñuy ànd, kenn dara mënu leen a xaajale.
Dëgg neexul.
Ba yaa aana Yàlla suturaal ko mu dem tukki. Kon mënoon naa sensé.
Waaw.
Parce que yéeg na avion.
Waaw.
Xam na aéroport.
Waaw.
Te ki yéegagul avion.
Waaw, xamul aéroport.
Xamul aéroport.
Dëgg la.
Kon mun a àndee ba nëgë ni rek.
Waaw.
Du ci kii.
Ci aana Waaw.
ci kii la. Dégg nga.
Waaw.
Yàlla daal la def kii doomam gaañu. Ma ñëw kees. Ba ma ñëwee kees, ñun ñoo bokk lépp. Ñun mbokk yi ñu dajaloo. Ma ne ah, Anna mii de il faut nu woo ko parce que kenn mënu ko génne ci mbokk gi ndax lu yàgg dëgg la. Ma oo ko mu ñëw taxaw, ñuy wax ne da ah bu subaa nu peese ji yàpp wala ñu def nangam nangam. Man ma faat kan mu naa mun ma kenn du fi peese yàpp. Topp ma, ma ànd ak moom ñu dem ba ca daral ga. Dara jëy Sëriñ Fàllu mi ma yaakaar du ma dunguru kenn, dafa ñam avion, ma ñam avion, 20 at maa ngi koy tukki comme moom. Dafa ñëw vacances, ma ñëw vacances. Kon man du ma ko neexal, li mu def rek laay wax. Parce que wax sa mbaaxug waaye du wàññi ci sa mbaax dara. Te dama xamul nit di la defal lu baax bisam ñëw nga ni pat. Ma dunduma ci loolu ndax boo ko defee soxor laa lay féetale. Parce que kii ni mu def ba am alalam xam naa ko, parce que ni mu def ba am def naa ko ba am, te xam naa la ma daj ba am sama alal. Kon bu amee xolub ñëw di ko joxe, waay waay bu bisam ñëwee ne leen ko jërëjëf, ndax du wàññi dara. Man loolu laa gëm. Ba ñu àndee dem mu ni ma tànn nag wu la neex nag waa ma tegg sama loxo 300 000 la ñu ma wax. Ma wax wax mu ni ma benn junne la ci mën a wàññi, mun ma ba mu ni ma nañ ko fay. Junni booba sax far da koo mayaale pël ba wàññi 60,000 jënde nag wi, te man maa tànn de. Ñu jógee ci mun ma na dem Auchan, ban demee Auchan dugg na 200 nangam mille. Ni ma acca nan dem, ñëw génne ay mat la, jël ay mat la ñëw teg. Xëy ni ma glace gi magam jëkkëri magam gaañu, mun ma damay dem mais glace bu fi dara manqué. Waaw, kon kii ku ko defal lii, kum ko defal ñun ay mbokkam la ko defal, parce que bu nu wàccoon ñu dëj sunu doom. Waaw, kon bu nu nee yéen ñëpp téye leen seen loxo ma dëj ko, kon mu ngi fay bor te mu ngi fecc te mu ngi fiddili kóllëre. Dama ne la man dama lay ñaanal barke sëñ Fallou, loo ma ren Yàlla na nga mën déwén lu ko am. Aana ku la xaar Yàlla na xaddi, loo yóotu Yàlla na nga ci jot ci dara ji Sëriñ Fallou. Man loolu laa lay ñaanal ndaxte nag ku baax nga.
Ba ñuy xale ba tey ñooy ànd, maa ko njëkk a yóbbu aéroport man ak Ndey Awa. Abdou Karim mii dee mu dëj ko, booba mi ngi laam ca kare aéroport ya, te am na 28 at sama borom jël ko. Kon loolu démb la. May ànd ak moom yaa soodam bu boole ma ak moom, sama yaay ja na ay yaxam seet ni ma am yaa ngi noonu, aanaa ngi noonu, yéen a bokk ndey, yéen a bokk lépp. Amu ndooy mii ma ko ndeyale yaa sa sooda bu keroog ba ñuy ngénte moo toog nii mbay toog la toog yor ñam ya di séddale. Kon sama digganteeg aana dafa yàgg.
Di gërëm Mbay ak Mbay mii di suñu mag te xam ne fu nekk lay ànd ak ñun moom it. Aana mii tamit bàyyiwu ca dara. Damaa yore sama rakk muy Mariama Mbay mu bokk ak ñoom ñiy bàyyi. Mariama di sëy keroog Aana Mbay mii dafa ñëw, lu ñu laal mu ne bàyyi leen maa koy def, lu ñu laal mu ne bàyyi leen maa koy def, ànd ak Mbay ak Mbay mii yóbbu ko ba ca village ba muy sëy, te ba léegi bàyyiwu ko, bàyyiwul kii. Lu mu am ci këram gii danaan Xuja Mbay ñëwal, kaay jàppal ma, kaay defal ma nangam, kaay téyel ma, kaay doxali ma nangam. Loolu yëpp ma ci teg sama bët. Aana mii barki démboo njaay rek bi sama rakk ju góor ji di céetal dafa ñëw ca céet ga yendoon fa ak ñun ba ngoon, mu dugal ñu oto yóbbu ñu këram, taxawuñu, toppatoo ñu ba ca suba ga mu jox ñu paas, jox ñu ay ku ne mbubb ñu dem. Kon Aana li muy def ñëpp la ci yemale. Kon lii bu ma ko waxul duma gor. Waaw, Aana amul xaaj ak seen, ñëpp la yemale.
Tubaar fakàll la nag di nuyu ki nga xamante ni mooy Fatou la Parisienne borom Lyon, ñëw ci bisu Aana bi mu jaral ko Serigne Fallou jaral ko mu dagg billet ñëw wuy si ki nga xamante ni mooy Anna Afia, ki nga xamante ni nag day suñu xol di suñu xarit ba àll bi ne kàkk kenn ñemewul moom rek a xuus. Tubaar fakàll la nag mënuñoo wax Sénégal ba mu yegg te duñu dugg Suède am kuñ fa rocc ndànk ñëw wax ak moom muy maam Jaara Suède. Jaara Suède, na nga def?
Maa ngi nii rek.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla.
Ndax yow yaa nekk ak Anna Afia Suède, damaa bëgg nga wax tuuti rek ci Anna.
Waaw, maa ngi leen di nuyu. Ku ci nekk turam ak santam. Di sant Yàlla, di sant sëñ Fallou, di sant suñuy waajur. Te xam ne lii tey du mbetteel. Anna dafa nekk nit koo xam ne pour ñëpp la. Lu jëm ci Xaadim Rasuul, waxantuma laa nag nga tudd sëñ Fallou rek yaa ko moom. Ku ko bëgg a trompé itam ci sëñ Fallou nga koy trompé. Waaw, ku bëgg sëñ Fallou rek Anna bëgg na la. Ak noo munti mel. Waaw, dafa dem ci sëñ Fallou ba jeex tàkk. Waaw, même fee mu nekk ak waaye nu mënti mel, En tant que ab taalibe nga, même boo nekkul taalibe, surtout nag boo nekkee taalibe, xamal ne moom am nga ndey, am nga baay. Ana lu mu am bokk kook doomu aadama yi ca fa mu ne, waxantuma laa nag fii Sénégal. Parce que buñ ne diw baax na, mbokk yaa ko wax. Te foog naa ni Ana nekkee ump la, ump ma, umpul keneen. Mais liñ bëgg rek ñaanal Ana ci sëñ Fallou, que lu mu yóotu rek na ko téye ci loxoom. Te luy ñëw rek na doon ngëneel ci moom. Parce que Ana, ku bëgg wax waxu Ana, mën nga ci xëy suba ba ngoon jotaan te doo wax genn wàll gi, tuuti nga ciy wax. Mais dama ne rek nañ dénk sëñ Fallou Ana ak sëñ Afia mi nga xam ne moom la yaakaar ba dem ci bay jeex, ba am lii mu am tey ak i waajuram. Waaw, kon nag dénk naa ko sëñ Fallou.
Soxna Jaara nee na dénk na Ana Afia Sëriñ Fàllu. Lii du hasard, ndax ñoom ñaar ñoo bokk nekk ci Suède. Muy Ana moo tax ma xam ko moom maam Jaara mii, muy benn gàmmu ñu ñëw toogandoo, reerandoo, yendoondoo. Du benn gàmmu rek, bari na sax nag yu muy ñëw fo Ana di ñëw, ñoom ñaar ñooy daggandoo bee ñëw. Macha Allah, kontaan nañ lool ci yow Ana. Boog li nga koy tëjee.
Waaw, xanaa di santati rek. Waaw, bi ma sante samay waajur ba pare, sant Sëñ Fàllu, damay sant waa Suède. Ndax tamit dëkk boo fa nekkee 27 ans, am na ñu la fa Yàlla booleel. Ñooñu maa ngi leen di nuyu au passage.
Daakumba.
Waaw, ñoom ñëpp, Daakumba ak Sali Ndaw.
Waaw.
Kii Adama Gaye. Jay na ba Guèye stock borom Stockholm, sama mag, sama xarit. Di ma digal lu baax. Maa ngi koy nuyu au passage, di nuyu waa Suède gépp. Di nuyu ñoom Fass Cissé, ñoom Modou Ndiaye. Boo limee nag da ngay juum.
Da ngay juum.
Waaw.
Ama man Ana dama am ci moom ñaari boor, ndax Ana day sama yaayu bopp, di sama mag, di sama goro. Goro boobu nag dinaa leen wax pour lan la, ndax Bas man maay chéri Bas. Loolu Ana xam na ci dara, man maay chéri Bas, moom xam na ci dara. De passage di nuyu nag Basiru.
Léegi bi ma gërëmee waa Suède ba pare, ndax ñoom laa dëkkal, damay gërëm samay mbokk. Ndaxte loo soxla, loo xewle, say mbokk teew. Ak lu man di doon, nga ànd ak say mbokk, ñu di la jàppale ci zaahir ak ci baatin. Ndax gis nga faa sooy fréquenté nit, da doo gis mukk ci ay mbokkam, war nga da nga war a tiit ci kooku. Man nag am naa atu boobu ba su ma wonee salaamaaleykum, sama mbokk yëpp teew. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal ñu yàgg fi te wér, bu yokk ba yëg ko ci barke Serigne Fall. Su weesoo loolu, damay gërëm ñi ma Yàlla boole, samay nit yi démb ba léegi ñoom laay àndal. Maam Jaara mi am nañu ko jiitu parce que Suède moo ñu boole. Bi may juddu, koñ bi ma juddoo, ñi ma doon ànd ba tey ña ngi fa. Ba léegi ñoom laay àndal, muy samay xarit, muy Ami Saw, Nday Awa Mbeng, Awa Njaay ak Aram Fay. Maa ngi koy ñaanal wér. Ñoom ñëpp maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaanal it Daba Mbay wér, ndax sama rak la, mooy sama caatu yaay. Yaramam moo neexul, moo tax tey teewul. Kon maa ngi koy ñaanal wér, di gërëm, di ñaanal sama ñi ma bokkal bay, samay mag, ñoom Naar Mbay. Naar maa ngi koy ñaanal, Yàlla na fi yàgg. Naar maa ngi koy ñaanal, Yàlla na judd ba di ko tere yoonu Màkka ci barke Serigne Touba. Taxawoon nañu, yiir nañu, mënoon na wax ni bokk ma ak yéen ndey ak baay, baay rek la. Non, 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 daf ñu taxawu comme ku bokk ndey ak baay. Ñu jooyu ñu Abdou Mbay ndax Naar Mbay. Yàlla na fi yàgg te wér. Di ñaanal Cheikh Mbay, Yàlla may ko wér ak xéewal. Di ñaanal sama mag yépp, ndax dëgg Yàlla soo duggee Mbayeen doo xam ñi bokk ndey ak ñi bokk baay, ndax ñun ñëpp benn lañu. Kon maa ngi leen ñaanal waa Mbayeen gépp, ñaanal Awa Mbay, sama rak, sama seex, sama xarit, ak Ndey Ngoone lim fi juru, Yàlla na barkeel ca biir Mbayeen ñoom ñëpp, ak jéeg bu fay say jeelaay ñoom ñëpp ci barke Sëriñ Fàllu.
Waaw, léegi nag Ana Mbay, leget gaa ngi.
Ñoo xaaral leget gi, gërëmaguma waa Mbuur.
Ah waaw, kon gërëmal waa Mbuur.
Xam nga boo seetloo.
Ah wuy ma, borom Lion, borom Lion.
Waaw, xam nga de, xam nga nee naa ci sama biir wax ni la 2 ans laa fi dëkkagul.
2 ans, waaw.
Kese. Mais man am naa fi nit ñi.
Waaw.
Daanaka waa Mbuur rek a taxaw.
Yow noonu nga mel Thiès.
Dëgg Yàlla am naa.
Ni nga mel fii Mbuur, noonu nga mel Thiès, ndax boo wootee mu fees, boo wootewul mu fees. Barke yonent bi, macha Allah, laf cet.
Ki wax ne maa ngi ko doon laaj sànq, kooku Xadi Gay lañ ko wax, sama rakk la. Yaay mag sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Waaye sama rakk la, sama xarit la, sama lépp la. Ñu bari dañ defee ni ñoo tolloo âge, maanaam ñoo yem âge daal. Mais non, non, maa ko mag fuuf. Mais daf bëgguma bëgg ak ni mel ak man, moo tax ñu yaakaar ni ñoo yem âge, te mën naa ko jur. Sama rakk la, sama xarit la. Magam ji bokkal ndey ak baay di Alaaji Gay, takk jabar tudde ma doom, kii takk jabar may ma njëkk tudde ma doom ja muy Ana Gay.
Ana Gay.
Ana Gay, Ana Gay sëyi na Dakar, Kooku man mi lañ ko tuddee. Ana Gay moomu papaam Alaaji Gay moo Xadi ñoo bokk ndey ak baay, ñoom ñi ngi ñëw dañoo naaje nag lool mu métti ma ndax bëggoon naa tey Alaaji taxaw. Alaaji ak maa bëgg. Alaaji tey bu yoroon dara benn Xadi soxla ko ma soxla ko man la koy jox bàyyi Xadi. Barke Serigne Touba ndax ki la tuddee doom fa desul la dara. Barke Serigne Touba ki ma tuddee nag bëgg ma may xolam lu mu yor jox ma. Barke Serigne Touba. Kon maa ngi ñaan Alaaji moom Yàlla ñu ko teer yoonu Màkka. Boobaa faa dinaa la solal or.
Incha Allah.
Balaa jóge Màkka nga lam laa takkal ci barke Sëñ Fall. Maa ko wax.
Loolu boo ko waxee da nga koy def ndax yow loo wax def ko. Macha Allah. Kon sama gaay yi ñoo ngi tàggatoo, ñi ngi tàggatoo, ñi ngi tàggatoo ankay di gërëm waa Mbuur.
Maa ngi gërëm waa Mbuur ndax dama ñëw Mbuur rek di bokk man. Ki doon wax sànq fii am na ko toogoon njëkkoon wax borom jëgg ma ngay jooy, may ma rek benn 2 minutes. Borom jëgg ma ngay jooy boobu tey bàyyi Papa Diop, bàyyi Absa Diop, koo koy Absa Diop Ku may lebal paas ma seeti Alsane Diop.
Ku may lebal paas.
Alsane Diop moomee Malick Diop a ko jur. Fatim Biram Diop moo jur Aliou Mbaye. Jaaga Diop jur Fallou Thioune. Dégg nga wax bee?
Waaw.
Malick Diop ma jur Alsane Diop moo jur Absa Diop. Loolu laa bokk ak Absa Diop. Waaw, ci jëgg ma ngay jooy.
Boolewu leen.
Déedéet.
Waaw.
Déedéet, bu naawee ma naaw ci wàllu baay.
Baay.
Ci wàllu baay. Ñu wañu ko Fatim Biram Diop jur Aliou Mbaye, Aliou Mbaye jur ma. Loolu laa bokk ak Absa Diop, ma fekk ko Mbuur. Mu moom Mbuur. Mu ñëw boole ma. Ma bokk. Absa Diop moom moo tax ma xam aji. Aji moo ma indil fa la parisienne.
La parisienne.
Waaw, sama waajaa ngi ak maa bëgg. Waaw. Xoolal Daf may jox parfum yu neex.
Wane na ko.
Baax baax yu neex yooyu.
Ah non non non, man bala ma fi jógee may jox parfum bu neex.
Man jeex na, li ma joxoon jeex na de.
Ay, li ma joxoon jeex na.
Waaw. Bëgg ma lool. Te aji moom ma ko présenté.
Borom Lion.
Waaw.
Ndax léegi rek mi ngi naan ma incha Allah waaw eh.
Yaa ngi dégg wax bi léegi.
Ndeysaan.
Absa Diop moomu moo ma boole si nit ñi Mbuur. Moo ma indil waa Mbuur ngi seet maa Fatou ngi ni taxaw. Maa Fatou kan, maa Fatou kan mii. Waaw, te kat li ci yéeme mooy ñoo bokkuñ mu ni ñoo fii lañ xamante ci Absa, mais moo ma yóbbu kii ñoo bokk benn ko bu ñuy sëy ca Touba. Lu yéeme man damay liggéeyal Sëñ Touba Cheikh bi rek, ku ma xam ci nga xamee. Ku ma xam, mais dama doon dem Màkka daje Yonent bi tournée. Waaw, maam borom kër na bu ñuy wax sëñ Massamba Sarr, kenn la Sëriñ Touba. Kooku sëñ Bay Sarr ay maamam. Baye Sarr mooy baayam, ma nga ca Touba. Dafa tukki nag moo tax tey teewu fi. Waaw, ma koy ñaanal sama borom kër boobu, Yàlla may ko gudd fan ak wér ak xéewal yu bari ci barke Serigne Touba. Ndax nag wax dëgg Yàlla dama doon dem sama yoon di dem, mu dab ma ñu ànd. Waaw, dama doon dem nag, dama ne moom dugg ci yoonu murid, déedéet, dama ciy juddu di liggéeyal samay daayira, di liggéeyal sëñ Touba. Wax naa si biir wax ne la sëñ Fall nee na dafa ma wax ne ma liggéeyal ma, ma di ko liggéeyal. Kon sëñ Massamba Sarr daa ñëw fekk ma may liggéeyal Serigne Touba, mu yokk ko. Macha Allah, ñor ay daayira di ci liggéey. Dama koy ñaanal li mu bëgg ci yoonu Serigne Touba moo ko xam, Yàlla na ko suñu borom bi defal ci barke Xaadimu Mustafa.
Waaw, léegi dañuy waxtaan, ngay gërëm sa mag bu góor, sa kilifa, sa papa. Lu amul seede baaxul. Te bi yaa ngi naan yéex a ñëw gi ñu yéex a ñëw laay mettitlu far Yàlla def ni bala ñuy tëj Yàlla diri ko ba mu yegsi. Xam nga kon li Assane Ndiaye naan mbokk dafa neex, bala nga koy xam nga nekk ci difficulté mbaa bànneex. Kon Adja Anna.
Alaaji yaayam mu ki ko jur ki ne Ak Sooda Mbuub ñoo bokk ndey ak baay.
Waaw. Waaw.
Ki ne bu am na yeneen doom de.
Waaw.
Sama yaay am na yeneen doom. Mais Yàlla moom ma boole ak moom. Ñu defandoo nii. Di jógandoo ba nekk mag. Di jógandoo, di dóorandoo, di daanoondoo. Yàlla dogal mu takk soxna. Di Kine Seen. Kine Seen moomu, jëkkëri Faat Njaay Mbay ndi jaayam la. Mu seet si ma kër Cheikh. Ñu romb ko ci buntu kër bi. Kër Cheikh. Moom seen kër ak ñoom Cheikh Seck ñoo jàkkaarloo. Mu ne ma ànd ki kan la? Man ko sama xarit la. Mun na may ma ko, mën ko jëlal. Mu takk Kine Seen may ma premier njëkk bi. Kine Seen mooy yaayu Ana Gay.
Ana Gaye, waaw.
Xam nga kon li ma wax yàgg na.
Dëgg la.
Sama bët du xonq. Lu mu yor maa ko moom. Kii lu mu liggéey maa ko moom. Bu Kine Seen taxawee, Anta ñaareelam bi taxaw, ma ñu soxla dara ma soxla ko, man la ko jox ko ci leen. Ndax ki la tuddee doom buy dem màkk du def bàyyi. Xam naa sax na gaa dina ma may bee, ragal naa loolu. Barke Sëñ Tuubaa ñooy ànd.
Waa Alaaji, léegi nag ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, maa ngi nuyu ñëpp. Maa ngi ci am sant bu baax, alhamdulilah. Ça va, merci, alhamdulilah.
Waaw, sa digganteeg Anna.
Anna ma mënuma ko fay. Sa diggante yàgg na lool lool lool. Avant muy tukki man. Waaw, loolu la quoi.
Anna moom amul lu ma wax ci moom parce que moom Anna moom féete na ma fépp daal. Waaw, sama lépp la. Waaw, démb soog a tey soog a ñëw. Man nag mënu maa wax waaye.
Yow yaa ko tudde doom.
Waaw, maa ko tudde doom, boobu yàgg na.
Ku la tudde doom bañu la te bu dem Màkka day ànd ak yow.
Day ànd ak ñooy ànd incha allah, ñooy ànd waaw.
Incha allah.
Waaw. ñooy ànd.
Yàlla na ko Yàlla def.
Amin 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 amin. Nañ ñaan Yàlla daal, Yàlla bàyyi ñu fi, lafal ñu cat rek. Waaw, li ci kanam moom rawuli bët daal. Maa ngi gërëm sama soxna yi. Moo ñoo ma jàpp, kenn seen moo jiitu, moom ma jàppale, moo fi nekk. Ak ki ma nekkal Italie, Anta, ñoom ñu ngi may jàppale ci lépp daal. Waaw, vraiment.
Macha allah. Nee na mi ngi gërëm ñaari soxnaam yi, ki nekk Italie ak ki nekk fii Sénégal. Waa dëgg neexul, feccum liir bu neexee ndey jaatee ci mbagg ya. Ndax boo nekkoon Italie sonn ak nekk ak moom sonn fa lool, tey doo ko mën a gërëm. Ki nga xamante ni moo la jural sa njaboot di nekk fii, bu la sonaloon lool tey doo ko mën a gërëm. Kon boo kontaan nañu lool ci yow.
Ibrahima Sey, Ibou Sey, jëkkëri Josiane, mooy jëkkëri Josiane. Josiane a ngi nii. Waaw, Ibou Sey mii maay yaayam, maay xaritam, maay magam, maay confidence, maay conseiller am. Barke Serigne Touba, su jàppee dara sax sama waxee day bay bàyyi. Su yoree dara ma bëgg ko, daf ma koy jox par force. Mooy Ibou Sey mi ngi nii toog. La ma jaaxal mu toog daa sol tubay jugut ne sinon da nga koy jël. Parce que xamul tax faa dëkkandoo léeg-léeg ah am na fu mu lay taxawoo de. Boo gëstoo gis sa dëkkandoo bu baax, loolu jar nay milliard. Ibou Sey na dama koy ñaanal Yàlla def ko mag mu mag mu dund ba doyal ami milliard, ndax xam naa ne bu amee ma ragal naa ne sama yoonu Màkka bi daal dina xaw a bari, ndax moom dina ma yóbbu moom itam. Waaw, moom loolu leer na.
Waa léegi Anna, man dama lay laaj li la gën a neex ci sa àdduna nag, ndax damay tëj dootuma waxaat.
Li ma gën a neex ci sama àdduna mooy sëñ Fallou. Waaw, moo ma gën a samay doom, moo ma gën a sama yaay, moo ma gën a sama baay. Yàlla moo ko dogal, mënuma ci dara. Bilay walay, bu sëñ Fallou toogoon tey soxla dara, Basiru sama benn doom bu góor bi dong soxla ko, ma jox ko sëñ Fallou. Faa damaa bëgg sëriñ Fallou, damaa bëgg sëriñ Fallou. Ci lañ may naxe, ci lañ may wore, ci lañ may gaañe, ci lañ may def nekk sëñ Fallou daal faa.
ترساني لهين والفجار كون بدي وعالمين جاري أكرمني بديخ بالكتاب وسنني الجالب بتابي لم ينخني إلى دخول الجنة خير البسارات أليس منا لم ينخني سجن ولا وحيد وهم إلى جنان هيد هل واليا سر مسون الله خبا ولا إله إلا الله خداني الله وإنا خلبدي وغادني من لا خرا خلبدي براني خليق من سرواه وغارني من لا يرى سراه كتاب ربي كان لي وكنت له ولله بي سكنت ترساني لك دار المفاسد سلامة الجالب لفاسد أكرمني لا بسكر وما لتاره ولي له ما بغادي الله كرام الخرى وببقايا نبي سرى هبارس الجلال والإكرام لخدرت مرخب الكرام إلي خاد الله ما لم يكن ولا يكون أبدا ممكن لست أبدا في كوني جار البدي واجب في كوني هنا لسي من الإله خص خباخني كون وفي فزت دلاني الله على الله بلا تخور لي وهم مريد قبلا خبا خلات المفا خسادي مسمني خص بلا كسادي وخاني الباخي بسبورة تجارتي لديه لن تبارة لم يرخني مباخني الله فضلا ولا إله إلا الله يخوض لي بلا انتخال إنا خصمني من كان لي وليسف همني جوات ربي بلسان هربي بلا نخل وتباخ ربي نسى الإسلام إن خربتي لدن جساري منير تربتي نسى النور لساني والكتاب أخمان خل لدى الكتاب تسيل مسابة لمسفاخل أغنايا من أنقى مغفاخل خدعني الله وسوسا لين هلا سروا خبا المعين بسم الله هي الملواي بلا مناي ولا امتحاي بسم الله هي الملواي بلا مناي ولا امتحاي حمدا لربي خير المراب خجرام قلبي بلا اهتداي لو سكوري بلا كفوري هو نسير من خفداي لو احتربي بلا اغتراب لو هتابي ما اعتداي لك رداي لك سناي لك تجاي ما اعتداي يا من سفاني يا من أماني يا من جفاني بمحمداي حسبي ستوري حسبي الأموري كاس الخيور بلا كداي يا من أجاب من استجاب هب الإجابة في سنداي يا سر جمالي يا سر جلالي يا خير والي سافي الواعي يا سر الوجود يا سر الوجود كل البجود بلا اندخاي سافي الوصول بلا خفول لجد بسولي جامر داي هب لي جلاها ما خلق الله هب لي جلاها لدى لداي أصلا انتخالي بلا انتخالي بغيريالي بلا بكاي لقبل متابي ومن جنابي وسما بجلسكاي إن القرارا ومن خرور حبل النصارى ما تكاي خذ النوال إن كمالا يا من تخالان سركاي هتا خدايا ختا خدايا لبري دايا دون سكاي يا خير مغني أنا بمخني خلي سخني بلا خلاي لك سكوري إن ديوري يا سخسوري بلا خلاي يا من كساني يا من سخاني يا من هماني عن الخلاي أنت المرادي أنت الإمادي نادي فادي يا صديقاي قصخ ريبي خسرت ريبي تيبت جيبي كان خياي حبل تلامة كل الملامة حبل الكرامة بس اللواي بس الجمالي بس الكبال بس المهالي بس الدوالي بس الإبادة بس الإفادة بخير هذا اللولياي. Maa ngi ñaan ci barkeb sëñ Fallou, maa ngi ñaan ci barkeb sëñ Fallou, ndax lii lu mënta ñàkk la. Kii bi mu ne cëpp mbuur, li ñu boole dadul hasard, ndax Seex Rafal la. Man lu ma waay di yoo te woo ma ci taalibe, woo ma ci yoonu sëñ Tuubaa, perte nga. Ab Baay Faal laa, du ma tux, du ma naan, du ma faat waxtu julli, wante jëmm ji dama koy sant ci ñaar. Benn bi ma koy sant mooy jigéen ju doonoon góor la, Yàlla waroon ko taxawal ci góor, taxawale ko jigéen, mu taxawit taxawaayu góor Yàlla. Ndax man du ma ne kenn Yàllaa nga ne te gisuma kenn, defaluma lenn, defaluma ko lenn, wante dañoo bokk lu ñuy séddoo te mënuñu koo jeexal, muy Sëñ Tuubaa. Billaahi wallaahi taala, su xëyoon benn tàkkusaan gisatuma ci moom Sëñ Fàllu ma koy toppe, gisatuma ci moom Sëñ Tuubaa gi ma koy toppe, barke Seexul Xaddim dootuma teg bit ci këram gii. Ndax ëpp ma fu la, ndax ñun Sëñ Saaliw moo ñu yar, moom Sëñ Fàlloo ko féetewoo. Te nag Sëñ Fall dafa am ñaari baat yoo xamante ni bi da koo bàyyi teg ko ni dama koo teg muy njëkkante, benn tànk bi buy daw la, benn bi day raam. Moom nag Yàlla da koo jotale ci tànk bi daw. Ku bëgg a daw ànd ak moom di nga daw, soo bëggee doxit soo ànd ak moom, soo mënta dawit doo ko dab. Du bëgg lu neex ay mbokkam, lu muy liggéeyal Sëñ Tuubaa la. Man ma teg ci bët, mu jàpp ma nag ni ma sama rakk nga. Ma ne ko nag comme def nga ma rakk, danaa def mag joo xamante ni du ma nëbboog yow lenn ci àdduna, du ma wor, du ma lor, te gisuma ci moom it ay wor ak i lor. May ñaan nag ci kàttanu Sëñ Fàllu mi tax mu jàpp ma, yoonu Sëñ Tuubaa yi taxit mu téye ma, lu mu ci bëgg a liggéey Yàlla na ko ci liggéey ba weex tàll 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 ci barkeb Serigne Saliou. Yàlla na ci liggéey ba weex tàll, ba képp ku ci yaakaar ci moom rek topp ci moom, lépp lu mu doon liggéey nga liggéey ko noom koy liggéey ba ni mu koy weexee ci doolee maam Cheikh Rafal. Yàlla mën na ko, am na ko, Yàlla na ko def. Dama koy ñaan nag ci barkeb jaali batur maraaxib bi nga xamante ni mooy sama xasida, su fekkee am naa dara ci tàkkusaanu Serigne Saliou, billaahi wallaahi taala dina siiw ni Cheikh Ibra Fall siiwee.
Jërëjëf Biram, jërëjëf. Tubaar fakkaala nag foofu amatul lu ñuy wax ana. Te li ma koy tëje mooy li la gën a naqari ba nga xamante ni da ngay jaxasoo nga jooy.
Lu musoon a am ba pare.
Non, yaay seet rek loo xamante ni boo ci waxee nii sax da ngay jooy jooy loo ñu fi nekk.
Loo xam ne daf maa daloon.
Nga jooy rek.
Sama rakk bi ma gaañoo, ki topp ci man, Basiru.
Mooy Bas ki nga tuddee Bas.
Maa tuddee Bas. Ba tey dama koy jooy. Yàlla nag musuma def lu ma naqari, waaye koroo la ma ko def. Sama rakk ja dama ko takkal jabar, céetalal këka, jël vol ñibbi. Mu woo ma téléphone ni ma man ñibbiwaat, moom ñibbi na, dafa yoroon benn école bu moon tabax bori Kédougou. Mu ne ma damay waaj a ñibbi, jëndal ma nangam ak nangam, ma jënd jënd ba pare, man dama doon waaj pour ñëwaat Sénégal, gisaatuma ko. Au moins lu ci lu woo ma ne ma gaañu na, muy sama dimanche ba, duma ko fàtte mukk. Bu ma neexee man Yàlla ko la mos a gis lu ma naqari, ndax sama yaay sax gis na sëtam, sama papa gis na sëtam, mais Bassirou dafa takk soxna même pas 3 mois mu gaañu, amul doom, amul dara. Koro yema Yàlla musa tooñ.
Aïcha Mbaye, ku ko xam ku nekk xame nga ko ci géwélu VIP dëkk Thiès kaay. Aïcha, na nga def?
Sant di la ñaanal sa liggéey bi, yal na la ci Yàlla defal jàmm, ndax yow yaag ñu na nekk kees ca doo baa doo la, waaye danga maa ci xutaan ci ku baax. Ana sëñ Fallu, ana sëñ Afia, ana sëñ Massamba Sarr, kennal Sëriñ Touba. Ana Mbay, dañu koy ñaanal yal na Yàlla guddal fanam. Dañ ni bu nit baaxee ñu ne ay mbokk ma ko njëkk a wax. Ana Mbay desulul ay mbokkal dara dara dara, ay xaritam deselu leen dara.
Ñun dañu koy ñaanal rek, lu mu man ren yàlla na ko mën déwén ci barke Seydina Mohamed. Ndax nag tànk lu mu gàtt gàtt lu wan ko yoon ca nag oto lu mu fees fees mu yóbbante sama yaay war na cee xaj ca sama waa ji. Tubaar fakkal la day ku baax, ku gore, ku bëgg sëñ Fallu. Tubaar fakkal la, macha Allah, bëgg sëñ Massamba Sarr kennal sëriñ Touba. Kon bu fekkee ne mi ngi nekk ak ñun di nu defal lu baax, saa yu ne cëpp di nu jox xaalis ngir jëmmi sëñ Fallu, ndax moom sëñ Fallu rek a ko ñor, kenn ñoru ko ku du sëñ Fallu. Kon dañu koy ñaanal, yal na Yàlla guddal fanam, lu mu man ren yal na ko mën déwén, Yàlla bàyyi koog sëriñam bu baax boobu kennal sëriñ Touba muy sëñ Massamba. Yal na Yàlla guddal fanam, ñu nit ñi ngi koy ñaanal. Lii rek nag mënu cee ñàkk, ndax tubaar fa kàlla daa baax lool ca bëggunu am fu mu nu toj ca àndub géer ak géwél bu neexee ca géer ga la, ndax ñun jox ma ak may ma rek lañu xam ca saa waa ji sonnul ci man ak maa bëgg. Barke Nabi Moustapha, bala moo def dara wax ma, bala moo wax dara ni woo leen Aysa. Kii doon wax léegi biram, maa ñoom ak Ibou mii ak jabaram ji, ñun ñëpp daan nekk fii, macha Allah, laf cat. Tey damaa amoon fu ma jaaroon rek, waaye maa fi waroon a jiitu. Yal na nu Yàlla lafal cat. Gàmmoom gii muy gàmmu, yal na ko def ay ati at ci barke Seydina Mohamed. Ci yow mii toogit, yal na sa liggéey yàgg ci Yàlla, guddal sa fan. Ku ñàkk ki ñaan nga, yow ku baax nga, bëgg Anna Mbaye. Saa yu ma tasanteeg man rek lu baax ngay wax ci Anna, barke yonent bi. Yàlla na nu Yàlla fal cat.